Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey.
أفاضل الأطهار وصحبه بررة الأخيار. أخوكم في الله وفي الدين، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, nu ngi leen di nuyu ci turu sunuy mag, ci ndigalu xalifa Cheikh Mouhamadul Bachir ak rakam, yal na ko Yàlla yàggal ci kanam njabootu Cheikh Alaaji Omar Ndaw. Ci turu sunuy mag Ajaratu Ndey Ndaw, mbokki bokkam ak rakam. Ci turu suñuy mag xalifa Alhaji Omar Ibnu Mansour ak rakam Alhaji Mouhamadul Moustapha Mansour. Ngant yi leen jàpp, yal na Yàlla woyofal ko. Di nuyu njabootuk Seydi Alaaji Omar Ndaw gi fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Dootul neexal lim, ndax jotoon nañ ko lim te am na ñeneen ñu ci dolleek, waaye doy na kenn ku ne ñu ne njabootu diwa ngi fi, ku ne na ci gis boppam. Di nuyu njabootu suñu baay Alxaaji Abdou Salaam, yal na Yàlla yokku leeram. Xalifaam, suñu mag, suñu doomu bàjjan Seydi Fàllu mu ngi nii toog, ànd ak rakkam Seydina Aboubacar ak jarbaatam ñu bàyyee ko Madina Guddeem. Kenn ku ne xamoon jëmm jooju kan la woon ci Maulana Seydi Alaaji Omar Ndaw. Kon seen teewaay dafay am solo. Waaye di nuyu itam mbokku taalibe yi nga xam ne ñoom lañ am, nga xam ne soxna Ndey Ndaw bu ñemee lii gannaaw Yàlla, njabootu Seydi Alaaji Omar Ndaw gi la. Njaboot googu jiitu ci baayam, yal na Yàlla yokk leeram, Seydi Muntaka ci ndigalam, topp rakkam Xalifa Basir ci taxawaayam ba taaral bés bi. Nga xam ne lu ne dégg nañ ko fi ci moom, ci xam-xam, ci rakkam wutu ko Seydi Mouhamadul Habib. Ba tey ñun seen doom ñu taxaw utu leen ci utu gi, yal na yàgg te ñu defeek ñun. Baaxu Yàlla, yërmandeem, maqaamam Seydi Alaaji Omar Ndaw. Njabootam gi jiitu nekk barsax, Yàlla yokk seen leer. Di nuyu, di ñaan Yàlla, borom baat bi may dégg, nga xam ne kenn du ko fàtte, muy Seydi Alhaji Omar Dramé. Nga xam ne daan nañu wax ne sëñ bi nan na ma Omar, mu ne jàngal naa ko Maliku barongo ñemee sotteeku. Mu ne sa baay yaa ngi bës tànk yi, rongo ñu Seydi Alhaji Omar Ndaw yaa ngi génn ci weer yi. Ñëpp ne Omar noppil. Sëñ bi doxoon ko baaram ne ko bu Maliku jeexee jàngal ma Sul Jalaali. Ñu jàng ko ba loola mu sotti, mu teg loxom bi ci boppam ne mosuma foog ni xamee ni Yàlla moom Seydi Alhaji Omar Ndaw. Mu teg boppam bi, loxom bi ci boppam bi, ne mosuma foog ne nit xamee ne nii Yàlla, ne nit xamee ne nii Yàlla. Joxoñ ko baaram ne ko laa fat la foo ko. Kooku yal na Yàlla yokk leeram. Lii ci xelaatam la baxee ko ak taxawaayam ci soxna si. Mu ànd ceeg suñu yaay soxna Mariama Dramé, nga xam ne kenn la ci lewet, ci yaatu, bokk ak soxna Ndey Ndaw lépp te dara yàquwut. Gërëm njabootu boppam, dalee ci njaboot gi Mouhamadul Kabir. Buggul ku ko gërëm ndax jàng na aaya ji, waaye Yàlla mi def moo sàkk ñu gërëm. Yàlla moo bind Rasulullahi, waaye moo ko gërëm. Turdi habiban mumidan xayra musdahamin muxtaara kal hibba ya sakooru. Kon mënuñ la ñàkk wax jërëjëf ci jëf ji nga jëf, ndax suma baay taa wax na ma ko, teraanga ju fi ne yaa ko fi def.
Lépp luñ fi def rek ci finance yaa ko fi def. Ak bokku taalibe yi nga xam ne ku ne sa dara dugg na ci. Te Yàlla rek a tax ñuy def. Ndax seen waa ji moo noonu. Ku ma ngëb Yàlla nga ma ngëbee, xam nga ma lu dul Yàlla. Kon lu ko nu defal Yàlla nga ko defal. Jaaree ko ci soxna Seydatu Ndey Ndaw ci bésab baayam Seydi Mouhamadul Mansour. Seydi Mouhamadul Mansour, Modou Kabir wax na ko ne sàkku wutoon bés bi, waaye jëfam may na ko mu am bés bu nu toll. Man dégg naa ci làmmiñu Xalifa Mouhamadul Bachir mu ne ci pexeeb Seydi Mansour ak xelaatam ci leen dindee mbaaru gattax ma newoon Daaru Salaam ba def ko mbaaru seng tey, ba alhamdulilah tey mu nekk mbaar mi mu nekk nii. Mu doon nit koo xam ne da doon liggéeyal baayam, ndax si daala jamono ndaw demut fen, Yàlla dëj ko fii mu toog, waaye duy doom ju mel ni Seydi Mansour def ci moom karaama, mu mën a convaincre di yàkkali, daan dem fu ne di def ay conférence, di def ay gàmmu. Su fekkoon nga xam ne da nga teg sa bët ci discours yi mu daan bindi, da nga xam ne kii ci ponkal ñi la bokk. Te loolu am na ñun lu ñu ci Yàlla may ñu teg ci bët lu bare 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 bare. Dina doy ci loolu. Seydi Alaaji Omar Ndaw moo bind Yàlla ñaan Yàlla. Yow ak régime la. Régime, xam ngeen régime? Waaw, passé woon na, dañ koy nettali rek. Waaw, yaa waxit. Waaw, pare lu pare woon la. Li ko Yàlla may rek la ci nettali. Makkin daaye faka min sidqi mahabbatihi maal mulaqat. Seydi Moustapha Ta, maa ngi lay nuyu. Di la masaw coono ndax sonn nga lool. Su ma sañoon fi ma toog yaa fiy toog. Waaye ñu ne rek naa fi toog. Waaye noonu la Yàlla dogal. Aja su soxna ndax maa ngi lay nuyu, suma xarit ak soxna Nafisatu. Waaw. Amu leen morom. Suñu mag Mouhamadul Manir, noonu naa ko jël kàddu gi mu ne di ko jël. Yàlla nag moo diggee dogalam. Waaw, sëñ Muniru soxna Ndeye noonu jàpp na ci bés bi. Moom tabak baytaa gi moo ko amee. Waaw, tabak baytaa gi Muniroo ko amee. Lu ko nit laaj mu jox la ko. Waaw. Waaw, tabe mbay baasi ne tabeek sëñ bi, ah, tabeek sëñ bi ku ko lamboo, taa ko lamboo. Waaye tabak taa gi Muniroo ko lamboo nag. Asu ndaw na la jox war a mbay bi nga jox ko sa njool mi. Wa tabaarakallaa, ñu ngi gërëm Mouhamadou Xaqib sa teewaay. Bi ñu mujjee ñooro ci tàkkusaan gi dama noonu nit la génn ci moom mooy moom. May leen moo Moustapha Makki yu mi ko xool xam ne Mouhamadul Makki yoo ngi toog. Waaye man bi ngay wax sama yaram wi dafa nekk di daw. Dama yëg ne Seydi Tahir mooy wax. Harfan bi harfin. Ba léegi suma tremblement bi teeragut. Yal na Yàlla woyofal yen bi. Yal nga ko matee sëkk. Barkeb Seydi Alaaji Omar Ndaw. Yëkk sëll buñ ko yeewee ci gësal dootul doon sëll. Yëkk lay doon. Sëll buñ ko yeewee ci gësal dootul doon sëll. Yëkk lay doon. Du xam nga li ma wax. Sëll buñ ko yeewee ci palaasu yëkk dootul doon sëll. Yëkk lay doon. Ngeen xam loolu. Njabootu soxna yu jigéen ñi, Alaaji Dem gis naa ko fi. Soxna Xadi Dem gis naa ko fi. Ajaawa Géey suñu doom bàjjen yëpp ngi fi. Ajaratu soxna Roqi Njaay, soxna Fat Dem, nga xam ne moom cofeel gam amoon ca baytaa ba tey mu ngi ko topp ndeysaan. Waaye du nuyu ajaratu Nday Ndaw bintu Basir nag. Tabaarkalla, borom musóor yu jekk yi, ne ko sëñ Bas waxee ne nañ leen présenté. Di nuyu soxna Ayda Jàllo mbale nga xam ne mooy dëkkandooru soxna Nday Ndaw.
Am taxawaay ci soxna si lool, bëgg ko, di ko jàppale, di ko wéttale, dalal ko ci quartier bi. Waaye di nuyu borom kër gi it, sëriñ Moustapha Habib, ndax mooy taawu soxna Ndey Ndaw. Noonu naa ko yegsil ci tànt bi, waaye kenn ku ne ak na la Yàlla bindee, ñu nangul ko ko. Ñun ñi Yàlla nattoo lii, wallaay natt la ci ñun, waaye du bëgg ko, ndax dafa bëri ay lu kenn mënta wax. Waaye yan nañu si Alaaji Omar Ndaw protéger fekk ñu rek. Cheikh Alaaji Omar Ndaw moo bind ci téereem bi ne wala si man na mahabatal axyaari sawil xawaariqi mahal anwaari. Di nuyu soxna Fandaw Mansour borom Ndofane. Dina ma permettre mu nuyu daayira Sohada alu Sahada, ndax soxna Fan Samb mu ngi fi ak soxna Ndey Koddu ak Njañ Mbay, daayira alu Sigri bu poos ko to, daayira alu xeyri wa baraka. Ñooñu dañ ma jege, mënu ma leen ñàkk nuyu. Waaye di nuyu mbaxal daaw borom rajo bi ak wëllëre Malle Mbay, suma wëllëre.
Maasu Ndaw Muntaxa.
Ma ajaratu Maasu Ndaw, Astu Njaay bintu Malikin, di ko nuyu. Nga xam ne boo gisee rek gis nga xalifa Muntaxa.
Ndey Ndaw bintu Mansour.
Ah, ajaratu Xadi Ndaw bintu Muntaxa, ñooñu suma waa kër lañ. Suma tawaa daf ma bëggoon de, ah lool sax.
Ndey Ndaw bintu Bachir.
Ba mu ñuy may xaalis ca siyaara ba, bu la mayee rek nga kontaan. Mu niru mu ne moom moo ko seede.
2000 bu bees moo ñu ko njëkk a jox.
2000 bu bees bi boobu sa waay xamut ko.
Moo ñu ko njëkk a jox.
Mu ne ko xamoo boobu bu bees bi la. Wallaay ndeysaan. Yal na Yàlla yokk leeram, yal na Yàlla yokk leeram. Muy joxe di joxe ba yàgg kii ne ko Muntaxa cagalaar amul. Mu ne ko bu ko ko waxati, man lañ ko tuddee te ndaw la sant.
Ndey Ndaw Bachir.
Tabarkalla, yal na Yàlla yokk leeram Seydi Muntaxa.
Ndey Ndaw Bachir.
Xam nga nag man dafa am lu ma Yàlla defal. Léeg-léeg ma wax ko gars yi leen damaa bëri baay te ku ne am naa lu ma cof ci yow. Waaw, damaa bëri baay te ku ne am naa lu ma la niru. Waaw, maa taxaw fii di laawee sama oto, am ku dugg mi ni ka romb ma dem ba Kaolack, mu ne ma dama la romb ci station, sama xel di gis Seydi Muntaxa ba ma àgg Kaolack. Alors ku ko mën a dindi? Ma ànd ak sa baay ñu jaale joon sama maam Khady Ndour ak Mouhamad Bassir lañ ànd keroog. Keroog ñu ngi añee kër Alaaji Ousmane Sarr Passy, takkusaani suuf ba ñuy añ, Alaaji Ousmane Sarr ne ko Muntaxa mi xanaa Muntaxa mu mag mi moom mooy baayam. Mu ne ko baayam la de, waaye moom baayam a bokk ndey ak baay. Alors ku ko mën a dindi? Kon damaa bëri baay de.
Soxna Asmaa Ndaw.
Ah, damaa bëri baay de, baay mag may gàmmu fii ci Njeen ba yàgg ku ñuy wax Ousmane Cissé Kula Modou mu ne ma saawa baay Basiru laa gis nga dagg tey. Alors kooku mën a dindi? May gàmmu ba yàgg am ko okku kenn ne ko xanaa kii doomu Alaaji Abibu la. Alors kooku mën a dindi? Ah, boo koy topp di ko topp, bu yàggee sax cat dugg la. Waaye yal nañu seexlu, yal nañu fi yàgg ak ñun, yàgg ñu couvrir.
Soxna Asmaa mu
Ajaratu Asmaa ñu ngi lay nuyu, di nuyu Moustapha Mbaye, di nuyu waa Ndakaaru yëpp. Seen waa ji, seen maam mu ne wala si man na di nuyu imam Dramé Mansour ma ne borom Côte d'Ivoire, bëgg Cheikh wala jëma ndaw jeex ci moom takk, jeex takk ci njaboot gi. Di nuyu Serif Aydara moom itam, Alaaji Abdourahmane Touré di ko nuyu, di nuyu njabootu Baay Alaaji Birane Diop waa Ndemeen yi, Mamour Diouf nga xam ne moom lañ joxoon sëñ Mansour muy sàmm xar yi mu ngi nii. Waa Dertadi yi, Xalifa Alaaji Ali Ndiaye, sëñ Modou ak rakam Alaaji Ilimaan ñëpp a ngi.
Aliou Dramé.
Góor gi ñu yoppaate saw keroog ba mu ma gisee danaa ci dolliwaat sax ajaawa ci niiru suma toomaa ji. Góor gi ñu yoppaate saw dama fekkee Dertadi benn àjjuma, sëñ Modou mi présenté ko ne ko kii doomu Alaaj Taala, mu jooy ba sëgg ne ko doomu Alaaji Muntaxa laa ko tegoon. Loolu ku ko mën a dindi?
Kenn kenn.
Paate ngi nii toog.
Waaw.
Mu ne ko doomu Alaaji Muntaxa laa ko tegoon. Loolu kenn mënu ko dindi.
Ak Aliou Dramé mi ngi fa kër Alaaji Mara waaw.
Cheikh Omar Taye di ko nuyu. Asir di ko nuyu, Sidi Hadi ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Cër bi seen cër la. Mbiram Seydi Alaaji Omar Ndaw danaa koy wax ba tey. Amul diwa toll nii. Man ku mag laa xam. Ku mag rek yaa ne ci kanam. Man maa ngi ca gannaaw. Ku ma féetee mag it xool naa la aynu rahmati. Ndax yëg naa ne tanewu ma la. Soo foogee nag ci man leneen, parce que ma yéene ñàkk a jubóog Seydi Alaaji Omar Ndaw. Damay baasi nee na bul dóor, bul xeeb biiru jaan. Waaye waaw. Man loolu laa leen jàppee. Ñi mel ni man daal na ngeen leen di protéger yéen njaboot ji. Waaw. Dañuy def fii Laylatul Qadr. Am ku wax sëfi almaami ne ko mosuma foog ne gune Daaru Salaam yi man nañ lii. Sëfi almaami ñoo wax ko Daaru Salaam. Te loolu ñenn la woon ci gune Daaru Salaam yi. Kon ñi ci des war nañoo protéger ñooñu. Parce que seen protège la. Gune Daaru Salaam yi lañu wax. Gune Daaru Salaam yi lañu wax. Bokkoo ci. Kon ki ko def doo ko wax jërëjëf. Yàlla nga fi yàgg te wér. Lu mu lay wàññi? Adja Sunda wàññiwu dara. Wala si man na maaw yëf yi du gaaw du yomb. Ablaye Cissé di ko nuyu. Jeex tàkk.
Gërëmal ko Aliou Dramé, def na ñaari saret ak kii ak ñoom Pape Diba.
Mu ngoog. Pape Diba soxna si ne mu ngi leen di gërëm waa Ndemen. Aliou Dramé moom mu nga bàyyi ko Alaaji Mor Awa. Yàlla muri bëtam. Waaye kenn la ci bëgg Seydi Alaaji Omar Ndaw, bëgg soxna Seydi Ajaratu Ndey Ndaw. Ñaari saret lañ indi. Déwén yan nañ indi oto waay. Seen oto bopp li Alaaji Omar Ndaw ñaan fi ne saret yi war nañoo noppalu, dem tool rek doy na ci.
Cheikh Tidiane Ndiaye mu ngi fi. Ak Cheikh Ahmad Tidiane Ndiaye.
Daaru Salaam.
Waaw, Daaru Salaam.
Waaw, Cheikh Ahmad Tidiane Ndiaye itam di ko nuyu, borom seet bi. Nee na ma fóotaa fóot nañ waaye ceeb gi jeexagul. Di nuyu soxna yi, di nuyu association bi nga xam ne ñoo nekk ci Nioro di liggéeyal Maolana Seydi Alaaji Omar Ndaw. Sama baay taa maa ngi koy nuyu. Ana suma tama Muntaxa Kabir, ngërëmal njabootu Baay Alaaji Omar Dramé gi seen loxo lañ ko teg. Adja Ndeye Ndaw yaay taawam, mate nga ko, taxawee nga ko. Yàlla lafal la cat te kàttanal la. Ma dem, ma dem. Baay taa maa ngi lay nuyu, Baay taa Muxtaar. Wala si man na mahabbatal laxyaari. Nga ne ko ñan? C'est la ñoo na ma wax de. Mu ne na nga takkoo, takkoo la wax. Bëgg tànne fi. Ñan ñooy tànne fi Alaaji Omar Ndaw? Mu ne la sawil xawaariqi, ñi xotti baax, maal anwaari. Waxul xaa daan de, maal anwaari. Kon xam nga ñu wax. Nga ne ko ñooñu rek mooy la fadlan anil laqwaasi wal aqtaabi, fadlan anil sahidi sil aqsaabi wa saahiril afraadi wal abdaani. Bëggal tànneef yi. Imaamu Saafi mu ne lawla munaajatul jabbaari bil ashaari wa suhbatul aqyaari. Su fekkoon du njël ma jóg di déy ak Yàlla, te xam ne hadis wax na ne Yàlla dana wàcc subaanoo. Yàlla du wàcc, waaye dana jegeel ki koy oo mu uyu ko pour nga farlu ci sulusul axira di laaj hal min zailin fa uhtihi su'alahu, ndax am na kuy laaj ma jox ko laajam. Waxtu woo jaam bi ci dog di dee ak Yàlla, Imaamu Saafi mu ne bu duutoon ak kooku ak suubatul axyaar yi xànd ak ñiñ tànn, maa ahbabtu an abqaytu, amut lu ma jaral des ci àdduna. Imaamu Saafi ak xool ni mu toll ci Yàlla, nga xam ne am na ñoo xam ne li Yonent bi wax Saafi lañ ciy déglu, dégluwuñ ci ku dul Saafi. Boo demee ba Makka moom la ñuy déglu.
Mu ne bu duwutoon ak suubatul axyaar, ànd ak ñoom, ànd ak ñoom ak dee jabaar ci njël, bëgguma des ci àdduna. Seen aajo ne mu ne kon mahabbatal axyaar yi na nga ko taxoo, waaye rawati nag ci xutbu yi, xanaa moom lay wax bon, rawati nag ci laxwas yi, xanaa boppam lay wax bon. Waaye wasaayiril afraadi wa abdaali sawil ahwaali. Seydi Mansour Alaaji Baabu Sakho moo bind ne Mansour waa joxamoon karaama la te xam basaasa. Yow yaa wax léegi naa jëmoon ndaw kanam du fas kanamam noo ko wéyee nga ne kanam gi du ko fas te dafa am basaasa, du yaa ko wax. Sëñ Mansour dafa amoon basaasa la Alaaji Baabu Sakho wax. Basaasa mooy nit ku présentable, kenn du ko laajte. Basaasatu wajhi, kenn du ko laajte kii kan la. Mbër maa ngi matu ko, waaw mbër duñ ko laajte, matu mbër, waaye mbër duñ ko laajte di. Waaw sëñ baa ngi jaru ko, sëñ bi duñ ko laajte ana kan la ci, jaru ko. Sëñ bi boo xoolee da nga koy xam. Il faut nga am loo am, il faut nga am loo am. Basaasatul wajhi Alaaji Baabu Sakho bind na ko, man yaakaar naa daf ko gis sax, billaay la wax. Mu ne Mansour waa ju amoon karaama la te wóor na waa jaamal bi laa malaama, ndax fa mu toogoon ca daara Ibra Soxna fa la yàlla def naanu doomu soxna ya, te boobu jaamal ndox yomb fa. Lab daal la woon. Alaaj Baab sax woon loolu. Kon si yow ndaw dafa wax ne Mansour mii dafa bokk ci ñi ñu war a taxoo bëgg ko, ndax si moom waxutoon kuy lab daal, daf ne bëgg lab daal na bokk ci li ñuy taxoo. Waaye Alaaj Baabu Sakho gëñ na ne Mansour lab daal la woon. Kon sàkkuwul bés, waaye bés sàkku na ko. Sa maam Seydi Alaaji Omar Ndaw ajarat nay daw. Antal xalifatu. Ok, day si Mansour saaka law ndaw yàlla nga ko yàgg joxe. Antal xalifatu fii ali li tahdiyahum siratakal xaqa. Ajarat nday ndaw, bu ngeen maa jox xaalis sax da ngeen may perturbé. Almasaiqu arbaatun, sëriñ si ñeent lañ taayiru, bankal sa baaraam. Saalikul abtaru, macoobul abtaru, saalikul mutadaarikun bil jasbi, macoobul mutadaarikun bi suluki. Sëriñ jeex na. Aja asma saalikul abtar mënta dimbale kenn, macoobul abtar mënta yóbbu fenn nit, saalikun mutadaarikun bil jasbi kooko mën a yóbbu nit ci nit ci yàlla, wala macoobun mutadaarikun bi suluki. Ñële mën nañoo jaamu yàlla guddi gi ba bët set, waaye mënuñoo yóbbu nit ci yàlla. Saalikul abtar mahjoob la, fañ ko yiir xureegut. Macoobul abtar maqloob la, fañ ko not. Nga ànd ak saalikun mutadaarikun bil jasbi.
Baay booy.
Ak ndaw mu ne koo xam ne nekk nga suloog, nekk nga saaliku rabbaani yu ajaxat ndaw te suxool nga bu la nga toll fi ni toll sa xol bi bëri na lu mën a toppatoo. Cheikh Alaaji Omar Ndaw saaliku rabbaani yu la, waaye yéen mu jël leen def leen ay sulaka. Wasluk bina rabbi ahbaban tunawiruhum tariqatal muntaqa. Doo yëg sa bopp sax, waaye Alaaji Omar Ndaw yëgal na la. Wàcci daay fan waasiyan ila xurabin minal manasili.
Wacib saraayira. Wacib saraayira si.
Bin wasira
Ne leen wacib saraayira si.
Bin wasira.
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 Ne leen wacib saraayira si. Bin wasira. Ne leen wacib saraayira si.
Bin wasira.
Royaaqi bi fu mu dem moom itam. Bin kay bin wasira.
وجز سرائر
Bin wasira.
تقاوت سرائر
Bin wasira.
وجز سرائر.
Bin wasira qabin.
وجز سرائر.
Daxut.
وزير
Ah ngo sama Tijaan di dafa ne ci yoonu penku, na ko ñëpp ñaanal Yàlla mu haji dem ñëw ci jàmm te Yàlla nangu hajam, ndax dafa war a dem tey Dakar. Waaye ndek Abdoulaye mu ngi toog.
Waaw.
Waaw, wa cib saraayira, waaw, si hubbin wa siraqabin ajarat nee na sa maam sànq bi Cheikh jàngee tawallahu xayra mamquutin li afwatihi. Ala yow da boppam taxul muy wax de. Ala yow da fu muy fakkatalu, ku doxul da nga fakkatalu.
Déedéet.
Waaw.
Téere boobu le ñaan ma si lu wax rek.
Déedéet.
Lu ma si ñaan rek fekk na ma romb.
Ah, mu ngoog.
Lenn rek laa si ñaan lu ma Yàlla na mooy yaram.
Wér yaram te loolu ma xam.
Mu ne ko loolu àggu sax ma xam dama ne ko loolu 40 waxambaane nga séddale leen sama feer bi ñu waxee ne wéet naa kenn du si yëngu.
Ah, mu ngoog. Waaw, moom jërëjëf ngay Cheikh Alaaji Omar Ndaw bu ne tawallahu xayra mamquutin li afwatihi, du diggante moom ak Yàlla. Ma ne la ko doxut du fakkatalu, te Yàlla na ko Yàlla méng bu mu dëkkuñ jëppi ngir fakkatalu gi. Fakkatalu wut te sa doxut. Ñi fakkatalu mooy ñi mel ni man. Cheikh Alaaji Omar Ndaw bu ne noonu xosaatu boppam taxut, waaye bu doon Yàlla hum xosaatu Yàlla du ko dégg. Kon ñun duñu baal, déedéet. Dafay boole boppam ci ñoom, Yàlla xeres ko baxal ñoom.
Waaw wallaay.
Mu ne ko noonu xosaatu ñun mooy kat lañ waqafaarun jéggale xàkkoon bi yu tahiru naa yana laabal ñu min adhami sambi. Yére dina gàkk nga fóot ko, dina tilim nga fóot ko, waaye mu gàkk. Waaye adhamu sambi la wax, gàkk-gàkk bàkkaar na ko Yàlla effacé ci ñun. Kon li afwat yi moom taxut sama classe gee tax. Non saatu moom taxut sama classe gee tax. Aw sin ina muslimin moom taxut, ndax wax na ne def lu xaraam wala mu wax ko fasale cëram yi ba jeex ñoo ko moo ko gënal. Kon taxut, waaye mos ta yëg boppam, mosul yëg boppam. Nekk gi mu nekk saaliku rabbaani yi ba xolam bi mel ni mel mu mën a toppatoo lim toppatoo. Sëñ Fall, waaw, ndax sëñ Abdou Salaam am na Abdou Salaam? Jox ko mu kanam mu tontu ma ma gaaw.
Ne
Ne ndax Abdou Salaam xam na Abdou Salaam?
Am na Abdou Salaam.
Waaw.
Kay. Sëñ Fallou nee na sëñ Abdou Salaam amul Abdou Salaam. Sëñ Omar Ndaw am na Abdou Salaam. Alaaj sëriñ ndax am na alaaj sëriñ? Sëñ Omar Ndaw am na alaaji sëriñ. Kenn du Alaaji Omar Ndaw. Du xam nga li ma bëgg a wax.
Waaw kay junj doy na moom kay.
Xoolal Sëriñ Abdou Salaam ni mu baaxee, ni mu mënee alquran, ni mu mënee jaamu Yàlla. Waaye mu ne lépp lu ma Yàllay may sukkandiku ma ko ci jaamu Yàlla gi, du alquran ji ma man, du sell gi, na ko Yàlla jaarale ci Omar, wala soxlu ma, wala soxlu ma. Sëñ Fallou mu ne moo ma ko mën a wax.
74, 74, 75, 76, maam Mouhamadou Moustapha Abdou Salam ñoo jàng Yawaaxit ba mu jeex. Biñ jullee fajar ñu jàng kaamil, jàng ma daayu xam ba mu jógee taxaw def ne Yàlla su fekkee am na lenn lu mu soxla di ko ko jox te jaarul si Omar, na Yàlla jël bugg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkee am na lenn lu mooy joxe te jaarul si Omar, na yonent bi jël bugg. Cheikh naa Tidiane radiyallahu anhu su fekkee am na lenn lu mooy joxe te jaarul si Omar, na jël bugg. Ronko ñu ron keroog 11 heures moins 5 la yónnee si man ne ma noppalul. Ñaari Yawaaxit la jàng si bés bi. Sëñ Omar Ndaw moom daf ko téye si mbagg ne ko sëñ Abdou Salaam, diggante fii ma toog ak Kaaba gi meneen suy dox dox sax maa ngi koy gis. Ay nijaayam fekk nañ ko Madina Ndaween, su mi mbaxana mi ñu fa def téere bu xonq ne gune koo ji doogu du fa fekk guddi googule xam na lu ñooy def si diggante néegam ak jàkkaam. Dañ toog ba suuf seet, ay mag ñoo xam ne dañ futteeku ba def yaramu neen, gas pax dugal sa dara di ko suulee seen njëkkeekaay ndax lu baax la. Mu xëy ñu ñëw mu jox leen laa xam bi, jox leen mburu ñu yëy, di jël mbaxana mi di ko ko niital pour bakkanam bi jeex. Mu toog ba mu yàgg mu ne ko nijaay, fii ma toog ak kaaba gi melante wi si dox sax maa ngi koy gis. Ku bokk suñu njëkk ñi judd suñu mujj mën naa rute wàcc.
Jërëjëf Guèye.
Ne tekk ba mu yàgg mu ne ko ñeent ñi doon jënd suuf si kenn laa si.
Allahu akbar kabir.
Loolu ñu ngi ko jëlee si de lamiñ sëñ Abdou Salaam.
Jërëjëf Guèye, jërëjëf Guèye.
Sëñ ma ndaw du kenn.
Ok, jërëjëf Guèye, jërëjëf Guèye. Cheikh El Hadj Omar Ndaw li ko Yàlla may tumuraan kan ko ko Yàlla may. Noonu maa ngi lay nuyu baax borom Muhammadu. Koo xam ne fi nga juddoo doye fi li nga dox ci réew mii, buñ ne la seen sëriñ bi kuy sëriñam nga ne baayam, loolu yombut de. Omaru naj li seex na xal yi du xormaal baayam de, baayam dafay sëriñam. Léegi nag li xew ku ne sa bàyyee si sëriñ, léegi loolu xew di bas, loolu xew ci réew mi, ku ne sa bàyyee si sëriñ, sëriñ bokk da ngay bàyyi yoon bii dafa soxla bii, bii so te benn soxlawul. Li taxoon mu ne ñëpp seen bàyyi laa xam ne nit ñi am nañ bàyyi, waaye loolu taxul mu doon wax bàyyi askan yi njaay ak ndaw dee tax doon mu koy wax, dee tax doon mu nekk bàyyi nit ñi de. Ay Yàlla wax ne maa Ibrahima abikumul Ibrahima, Yàlla waxut mu ne Ibrahima bàyyi jullit ñi la. Maqaam moom moo tax Alaaji Omar Ndaw nekk bàyyi jullit ñi. Bàyyi ga Ibrahima ne woon ci jullit ñi, bàyyi jooju la Seydi Alaaji Omar Ndaw do ci jullit ñi. Waaw, xalifa yonent bi la ci kaw suuf 37 at. Bi Yàlla waxee malaaka yi ne inni jaa'ilun fil ardi xalifa, ustaas yi nag dañuy firi ne ñëpp jullit ñëpp xalifa yonent bi lañ. Am na hadiis bu ustaas yi firi boobu ne jullit ñëpp xalifa yonent bi lañ, waaye déedéet de. Wala faaw lar baax seen loolu seen cër la, waaye xilaafa gi Cheikh Alaaji Omar Ndaw yor loolu du ku ne ko yor de. Fardaani yetu, xutbaani yetu, Cheikhuna Tijaani bi mi nga xam ne xam ci moom la yem gannaaw Seydina Muhammad, moom lañ laaj wa ma haqiqatul xutbaaniya, mu ne hiya hiya, ñu ne ah, mu ne xilaafatul xasama haysuma kaana rabbu ilahan foofu xalifatu. Loolu lañ am fu Yàlla di Yàlla, Cheikh Alaaji Omar Ndaw utu na fa Yàlla.
Loolu mooy xilaafatul usama. Kon kooku ñu am mu mat sëkk ci Yàlla di teete ñun suñu ruuxu ba jëmm amagul. Bi jëmm amee mu téye jëmm yi. Yasir lana risqa arwahin wa anfusina muntaqalan rabbi ya rasa risqa arwahin. Fii xam naa fi ñoo xam ne li ñu amee ci kayfiyaat buñ ko doon yëngal ba seen dund bi jeex mënuñ ko jeexal te demul fenn wuti ko. Tayru yéen a ngeeg loo xam ne dafa waroon ngeen jaay li ngeen am yépp dem uti ku leen ko xamal. Du ma wax waxuti ah lii talabu kabir rek la wax. Wut kabir rek nga xam ne kii kabir la. Nee na nga ci génn Sénégal dem Mali. Bul daan la wax de, waxul Sénégal de, waxul réew mi de, bul daan bilaat yi fu ne nga génn dem wuti kabir, talabul kabir, wutal kabir nga xam ne kii kabir la. Waxul kabir bi jox la secret bi de bas, wutal rek nga xam ne am naa kabir. Loolu dañ ne waxuti mara loolu bul daan. Waaye na nga am tey li sirika laxsami laqwaanu saaqiratun min haybati rabbi. Tudd tur Yàlla bu màgg wi, xat na bi yëpp noo lootu nañ ci tudd Yàlla ni Yàlla màggee kenn mënu koo wax ni ngir min haybati rabbi. Mu fexe ba dimbale la, xamal la loo xam ne soo ko waxee ku dëkkee kaw dëkkee suuf te xam Yàlla dina déglu te génnoo sa kër. Kooku ndax ñu suñ bàyyi mën nañ ci ñun loolu. Nañ wax rek. Soxla jamono nañ xam kim de ci ñun. Daan naa wax bu yàgg audio bi gune yaa ngi koy partagé, dugal sama photo may leen ba ma ko waxee yàgg na. Ba may wax ne naka réew mi delloo njukkal mbaa muy beekar te du naat yàgg na. Parce que loolu laa gëm. Ndax wala mooy wax ne fay naar bi xorom si. Moom moo wax ne am na jamono foogoon naa ne Alxuraan ji ma jàng rek laa di xamee Yàlla. Waaye ndeke du noonu de. Déglu ngeen ko ci waxtaanam ba xam Yàlla dikkee mooy ndeke du noonu de. Kon mokkal Alxuraan foog ne xam nga Yàlla, xamagoo Yàlla, xam nga xàttee Yàlla yi. Waaw, Alxuraan bu loolu la, xam xàttee Yàlla yi, digle yi tere yi, waaye du bokk da xam Yàlla. Yàlla taaru boo koy xam foo koy xamee? Ay Yàlla fu mu ne, ay Yàlla nu mu mel, ka newu fenn melu nen noo koy xamee? Ki nga mën a xam da nga koy mesurer wala nga xalaat ko. Te ne moom ne na yéen xalaat yaa axwaami fa kulluma bil axwaami, waxut sax xalaat foog rek fara bu naa axwaami bi nga calculé lii Yàlla la mun alaja woon na loolu wute na ak Yàlla, parce que yow mi calculé tax ah moo tax pour Yàlla, pour xam Yàlla dafay bëri ci làmmiñ. Seydina Aliyu baabul maharifi lay so habidi sanami mu ne du yonent bi néegi xam-xam, Aliyu bunt bi. Ñu ne ko Aliyu ku gën a xam Yàlla ci nit ñi, mu ne ki ci gën a tat ngëlam te asaduhum hayrat. Ala jamono ndaw nu mu waxoon, xam naa Yàlla. Sëñ Bachir mu ne ñëpp ne xee, mu ne gëm ko téere ko. Kon asaduhum, kon gis nga waxi Seydina Ali bi dafay fireeku ci kaw ci waxi Seydina Alaaji Omar Ndaw. Seydina Ali ku gën a xam nit ñi Yàlla, mu ne ki gën a takk ngërëm te ki ne xam naa Yàlla, ñëpp ne ah anamu, mu ne gëm ko te réeré ko. Kon xamut fu mu ne, kookoo xam Yàlla. Waaye Yàlla du lu ñuy xam, nee na sëñ bi lu ñuy xam. Yonent sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi la ñuy xam, yonent bi la ñuy xam. Yàlla duñ ko xam de, yonent la nit jaam di xam.
Mu ne sëriñ ci fa ñuy wax ne balaa nga xam ku di sa sëriñ ci nit ñi, Ibn Arabi ati moo wax loolu. Waaw, moom xam nga sëñ Ndaw. Mu ne sëriñ ci fa ñuy wax ne balaa nga xam ku di sa sëriñ ci nit ñi, nga ba ñëpp topp kenn, nga doog xam kan mooy sa sëriñ ci nit ñi. Ku mel ni Abdou Wahab Saraani yi nag nanguwul loolu, topp kenn. Waaw, nee na laalal fii laal fële, waaye man de la jowoon la àndal. Man de ku ma jaawalee kenn du ma la ñaanalee du nangu. Man ku ma jaawalee kenn bu ma la ñaanalee du nangu. Waaw. Man ku ma jaawalee kenn bu ma la ñaanalee du nangu. Loolu mooy wax si rajo wa doy baal ñëpp topp kenn. Ah, am aussi Ousmane, loolu mooy sax waxi maam ji. Waaw, baal ñëpp topp kenn. Mu ne ñu ne la fekk ci li nga ne man ne moom laa koy def. Aqibu ok. Mu ne fa nga teg sëriñ fan la Yàlla neel.
Yàlla sëñ bi loolu la ko wax. Ñoo dajee jàngale ba nga foog ne kàngaa fóodi la. Booba kàngaa fóodi la. Waaye fekk na nag man maa ngi koy ne foofa nag fa la Yàlla teg
Waaw, mu ngoog. Kon wax
Rasulul malaayimi rasulu raatin Sidina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy rasulu malaahimi.
Mooy yenentab guerre bi.
Kaamilun.
Rasulu malhamatin.
Rasulu malaahimi.
Mooy yenent guerre bi.
Rasulu raatin.
Mooy yenent bi noppal nit ñi.
Kaamilun.
Mooy ki mat sëkk.
Iglilun.
Mooy ki teg mbaxana mi.
Mudassirun.
Mooy ki ñu noonu yaa ayyuhal mudassir qum faanzir.
Tey musamilun.
Kooku la Jibril fekk.
Sëriñ Muntaxa sa waaji mooy Abdullahi.
Moom la Jibril fekk ca xuntuma muy jaamu boromam.
Mooy Habibullahi.
Jibril feeñ ko ne ko iqra.
Mooy Safiyullahi.
Mu ne ko man ma ana bi qaari yi.
Sidina Muhammad.
Seydina Muhammad tiit jàpp ko.
Mooy Ahmadun.
Mu daw dem kër ga.
Mooy Hamidun.
Dem ci Xadijatu.
Tey Mahmud.
Ne ko dusuri nii.
Mooy Haidun.
Sang ma.
Mooy Wahidun.
Mu sang ko.
Mooy Mahin.
Tiit mi dem.
Mooy Hasirun.
Ndax musóor gën a dindi.
Mooy Haqibun.
Mu defaat musóor ga.
Mooy taa.
Tiit mi ñëw.
Mooy Yaasin. Mooy Taayirun.
Xadijatu dem ci Waraqatu ibn Nawfal.
Mutaarun.
Ne ko sa doomi mbokk mi jinne jàpp na ko.
Tiibun.
Waraqatu laaj yenent bi loo gis.
Seydi Rasulun.
Yenent bi wax ko li mu gis, mu ne ko li nga gis Jibril la.
Sey Nabi Rasul.
Ne ko kii jinne jàpp ko.
Rahmat. Haymun. Jamiun. Mutafan. Muqafan Rasul malaayimi. Daguna Rasul ratin. Sey mooy kaamilun. Higlilun.
Du mën a ànd.
Mudasirun musamilun. Sey Abdullahi. Mooy Habibullahi. Safiyullahi. Najiyullahi. Kalimullahi. Xaadimil anbiyaai. Mooy xaadimi rasulun. Sey muhyin. Munjin. Musakirun nasirun mansur. Mooy nabiyu rahmat. Nabiyu tabat. Mooy harisun. Aleykum mahlumun. Sayrun sayyidun. Sey masudun. Basirun sey mubasirun nasirun. Yàlla fi yàgg lool te wér.
Latahu. Waaw, soxna jamono yan Yàlla fay ñu. Soxna nag yow xam nga doo doyal ci yow waxit te waxtu yi dafa xat ci nit ñi, ndax ñi war a dellu fu sori te waruwaay yombut. Am na nu muy guddee dina am ci ñu metti, ak it bu dënnoo ci guddi gi am na ñuy xëy dem tool, am na ñu ind ci ruuj, am na ñu garbat. Waaye bëgg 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 sa maam, bëgg ko sa baay, amoon nga ngant, waaye nga ne naa def rek la ma daan def, ne naa ko dibbee tàkkusaan.
Mu nekk rek nañ ko daan defee. Amuñ lenn nag lu ñuy jublu ci yow. Moo tax bi nga ko waxee ñu la acc buñ noon ba ëllëg it ñoo yow ba ëllëg. Waaye lii danga koy moom, lii nit ñi moom ko, lii say bokk, lii Yàlla. Yàlla jox ko li nga moom, li nga moom yaa ko moom, li say bokk moom nga jox leen ko. Feeg yaa ngi fi toog kenn du jóg, feeg xeewoo nit ñi kenn du jóg. Te ñu bëri xam naa leen fi téye kersa bokk na ci, ndax am na ñuy nelaw ci banc yi ñu toog. Benn ci xaritam. Bu ko defee mbokk yi, am na ñaar ñu fi ne, ku ñuy wax Aliou Dramé, bëgg Adja Ndeye Ndaw, bëgg Seydi El Hadji Omar Ndaw, bëgg njaboot bi. Wax naa leen Yàlla dafa muuri bëtam. Ak ku ñuy wax Baye Taha Dramé, doomu Baye Jim Dramé. Nañ làmb kenn ku ne li ci poosam ñu dajale leen. Ñun ñi des kat am nañ bët. Benn xaarif dafa am ku ne ko kuy jàmbat jamono bi dafa naqadi, jamono bi dafa naqadi. Mu ne ko waaw, yow yaa ngi naan jamono bi dafa naqadi, te yow Yàlla nga la lebal 50,000 te fayoo ko. Mu ne ko man, mu ne ko waaw, marchandise am 50,000 yaa ngi ko amee. Mu ne ko nu ma koo amee? Mu ne ko ndax nangu nga ñu bënn sa bët yi nga gumba, ñu jox la 10,000? Mu ne ko xalaatuma ko, xalaatuma ko. Sa loxo yi ñu dagg ko. Waa ba li nga ba mu lim ko ba mu am juróomi cër, muy 50,000. Mu ne ko ki la defal lii nga taxaw di ko tawatal. Kon kii Yàlla muri bëtam, nañ làmb ci suñ poos, ñu dajale ko mu dem ci Aliou Dramé ak Baye Taha Dramé. Tey nag addiyaay njaboot bi du neex a dajale ndax ku ma koy jox.
Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey.